Fu muy jógee, lu jar a saytu la.
Moo waral gëstu tey bi, sëñ Cheikh. Xaalis boobee fu muy jógee, dagan na am déet, lan mooy risque yi, lu ci loi bi wax, lan mooy yoonal gi ci war? Gëstu Daniel Diouf Diafara Ba laata ñuy ànd ci waxtaan week professeur Ababacar Gueye, constitutionnaliste.
Élection présidentielle bu ren gi gënatina fësal li askan wi di lam-lame. Parti politique yi dépensé nañu xaalis bu bëri ngir seen campagne, waaye doole yi yemuñu. Forum civil di ab kuréel guy saytu leeraange ñeel lépp luy soxal askan wi, di ci andi ay leeral.
Ci campagne bi ñu génnee ni daal, gis nañ ne ñi gën a am ay moyens daal, daanaka ñu gën a baax les résultats. Donc loolu daal mën nañu wax ne ñëpp gisandoon nañ ko. Te dama jàpp ne ci élection waruñ jiital rek xaalis bi, parce que def naa liñ ci qualité yi ñu war a séentu ci njiit, war nañ am leneen lu dul xaalis rek. Man dama jàpp ne njiit dafa war a am yeneen qualité, c'est-à-dire koo xam ne ku sell la, parce que am xaalis rek taxul sell. Te defe naa réew dafa soxla ñi ko jiite ànd ak sell ci lépp liñ mënta def.
Ana li waral ba kujj politique gi jiital xaalis ci seen campagne électorale? Laaj gi fekk njëriñ ci li ñuy gis ba ñaareeli pàccu campagne bi dooree ba léegi, maanaam ay nit yuy jaay seen ngor.
Jàpp naa ne Sénégal ñëpp koy wax, ñëpp koy wax léegi jikko yi dañ dafa yàqu, jikko yi dañ yàqu Sénégal, de sorte que bon, ñu bëri xaalis rek moo leen yitteel. Suñ gisee ku leen ko mun a jox rek, mun nañu ànd ak yow, duñ seet nag yow noo def ba am xaalis boobu. Donc je crois que dañu war a dellu si valeurs yi ñu doon wax, mais foofu du homme politique yi rek ñooy responsable. Dama jàpp ne aussi yooyu ci citoyen yi la, parce que citoyen am na citoyen yoo xamante ne seen ngor la ñuy sàmm, même soo leen joxoon xaalis duñ ko nangu.
Naam, am na lu yoon tëral jëmale ko ci financement parti politique yi, waaye anam yu bëri ci ni parti yi di amee xaalisu campagne ak lu leen di doxal, yoon soriwu ci. Mu tax ba ñu war a taxawalaat jumtukaay yu bees ci wàllu yoon.
Dama jàpp ne léegi rek, comme ci yeneen dëkk yi, il faut ñu fexe ba defaraat loi bi ba léegi parti politique yëpp ñu ne leen ci yan anam lañ mën a amee xaalis, mais bu doon alal bu leew boo xam ne jógewul ci ger wala njuuj njaaj. Su ko defee, defe naa ne loolu dina yombal mbir yi. Te nag ñu boole ci aussi am teg fi benn kuréel boo xamante ni parti politique yi di amee xaalis ak fi ñu koy dugal. Ban jàpp naa ne kuréel bu mel ni Cour des comptes Sénégal mun na taxaw ci liggéey boobu.
Taxawal ay loi yu bees ni ko waa Forum civil di tegtale lu am solo la, waaye rek ci kaw ne lépp lu ñu fi dogal ci wàllu yoon mu bañ a yem ci wax ak xaatim.